من عما بصحبهم.
مولانا إن السيوف ماسور كذا القلع ومعضب بتار كل
مولانا على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما من عما بصحبهم.
دائما مولانا
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الفصل 24 في ذكر ما له wala maalihi sallallahu alayhi wa sallam. Def leen ko maa lahu ndax min asilaax moo tax maa lahu min asilaax. Kon lii mooy buntu 24. Buntu boobu Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu dana la ci wax li yonent bi amoon ci ay ngànnaay. Inna suyuufa fa maathuurun kada alqulaa'i wa mixdamun adbun ngeen def wala lu ngeen def? Waaw, adbunil battaaru kulla kami. Inna suyuufa wér na cëng ne jaasi ya nga xam ne yonent bi amoon na ko sallallahu alayhi wa sallam, fa maathuurun maathuur ca la bokk. Jaasi la joo xam ne ci papaam Abdallah la ko donne woon bi muy gàddaay di jóge Màkkatal Mukarrama jëm si Madinatil Munawwara wa ala sakini alayhimu salaatu wa salaam la ko indiwaale. Kooku jaasi la. Kazaanaka noonu alqulaa yi ñu di ko askane ci burjul xalaa, benn place la boo xam ne ca dëkki kaw ya war wa Madina, foofa lañ jële jaasi ja. Moo tax ñu di ko fa askane naan jaasi ja ñu jële ca burjul xalaa. Dégg nga, wa mixdamun mixdam jaasi la moom ngeen def de, mook beneen jaasi bu ñuy wax rasuub nga xam ne dana ñëw ci kanam. Ñi ngi leen ajoon ci benn xërëm boo xam ne Bani Toy ñoo ko moomoon. Xërëm ba dañ ko daan wax xalas. Kon looy jàpp rek mooy mixdam jaasi la, adbun adbu jaasi la, dafa mënoon a dog lool, dafa ñawoon. Saad ibnu Ubaadata moo ko yónnee woon yonent bi bi mu déggee ne yonent bi ma nga jëm Badar di xeexi, mu ne jaasi jii de baax na ca saawaaja, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu yéene woon yonent bi mu gañe la. Dégg nga, jaasi jooju albattaaru, kon battaar da ngeen koy def sifa bay dogaa kon kulla kami jëpp jàmbaar. Maanaam abdun la lay wax ne jaasi la woon ju ñaw joo xam ne ku ñuy wax ne jàmbaar nga ci yéefar yi, bu la dalee daf lay daggate. Dégg nga, xatfun rasuubun qadibun dul figaari wa zid samsaamatan waftaxan saadayhi tastaqimi. La wax la mi dul figaari. Waaw, yéen xaaf ngeen ko def de. Dul fiqaari wa zid samsaamatan waftaxan saadayhi tastaqimi. Xatfun xatfu jaasi la, ñi ngi ko jële ci dee. Alxatfu dee lay tekki, mooy jaasi ji bu lay dal rek ngay dee. Waaw, rasuubun rasuub jaasi la, bu la dalee xam nga rasiba mooy sax. Léegi nag bu la dalee fa nga taxaw doo fa jóg, foofa ngay dee, fa ngay sax. Dégg nga, mu ne la qadibun qadib jaasi la moom it joo xam ne bu ñuy wax qadaba shay'a mooy su ko daggee. Jaasi la woon ju ñaw soo xam ne moom it fu mu dal rek Dafay dagg. Dul fiqaari, dul fiqaar jaasi la joo xam ne mi ngi ko amoon keru Badr. Aas Ibnu Wail moo ko moomoon, daaw tàqalikoog moom mukk ci xeex yi. Xam nga Aas Ibnu Wail ci ñi gënoon a noonu yonent bi la bokk ak Walid ibnul Muxira. Gis nga, walillahi almasalul aala, ci dendale rek yow mi dëkk Sénégal nga mën koo dégg. Da nga gis pël yi dañuy yore jaasi di ko toppatoo, jël lañset di ko xoos, lu ne ñu di ko ca def. Aas Ibnu Wail, gis nga jaasi jooju daf ko defaloon ay jubb rafet rafet yu ne mu di ko ca def, te dara taxul rek lu dul bu dajeeg yéefar yi. Jaasi jooju nag keroog Badr bi jullit yi toroxalee yéefar yi, bi ñu séddoo màng gi, yonent bi moo ko moom. Cheikh El Hadji Malick ne wazid, na nga dolli booy lim ca jaasiya samsaamatan, jaasi la joo xam ne Amrun Ibnu Maat moo ko mayoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaasi joojee yonent bi daf ko mujj may Xaalid Ibnu Walid. Dégg nga, ñu dem. Cheikh El Hadji Malick nag ne waftaxan, na nga fatxa nuun gi di nuunu tawkiit alxafiifa, na nga fatxa mooy nga maas ko maas ak yet ca kaw, saadayhi ñaari saadam yépp muy sam saa. Cheikh El Hadji Malick nee na soo ko defee tastaqimi, kon nga jub. Darsul ximaari wa du nuunin kadaaka kasuuxun ka sabuuri bi waznin murtadan karami. Darsul ximaari, jaasi dañuy wax darsul ximaar, moom itam jaasi la. Wa du nuunin, jaasi la joo xam ne dafa xaw a lonk lu ni ak nuun lonkaloo, moo tax ñu di ko ko wax. Xam nga boo demee ca nuun ya am na fu ko Cheikh El Hadj Malick di waxee, nga xam ne ñi yore jaasi yi bu ñuy dóor dañ naan caw, day mel ni ak nuun gooy rëdd. Ñi yore xeej yi bu ñuy dóor dañuy dëbb, day mel ni tomb. Cheikh El Hadj Malick nee na jullit yi buñ masaana dajeeg yéefar yi, ñi nga xam ne ñoo yore jaasi yi ñooy bind, ñi yore xeej yi di tomb. Dégg nga de, dafa mën a wax moom Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu. Loo teg kadaaka naka noonu kasuuxun, kasuux jaasi la. Kasuux moomu nag ka sabuur ni ko sabuur moom it jaasi la. Ñoom ñaar ñu bokk wazn muy faawul di waznin ca tëgg ga, murtadan ñuy jaasi ku ñu gërëm, karami ku di aji tedd, muy sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, loo teg hilaaqatan, jaasi jooju nag moom la la Cheikh Al Hadji Malick bëgg a wax nan la mel, muy samsaama. Nee na jaasi jooju ilaaqatan xilqatan min fiddatin wa qabiatan wa qaa'imatan fii til figaari. Fiqaar ngeen ko def de, fiqaar moom ba tey fii mu defaat ko xayin fiqaari simi. Bu ko defee kon da ngay jël simi, moom moo nasab ilaaqatan. Simi na nga màndargaal, na nga melal jaasi dañuy wax dil fiqaar. Nga ne amoon na ilaaqatan ngadduwaay, xilqatan amoon na ay jaaru. Jaaru ya ndax ci përëm la wella weñ gu ñuul. Cheikh Al Hadji Malick ne la min fiddatin, amoon na jaaruy xaalis. Wa qabiatan amoon na ndañ. Ndañ mooy boo téyee jaasi ji lii des ci gannaaw, jaasi ja amoon na ko. Wa qaa'imatan moom ngeen def de qabiatan, qabia wala def leen loolu. Qabiatan mooy ponk. Qabiatan amoon na ponk, wa qaa'imatan ak ndañ. Am na ponk. Ponk bi nag buñ ko defaree soo ci téyee day am lu des. Mi ngi mel ni jaasi yi ngay gis nii, boo ko téyee am na luy des ci ponk bi. Mu ne la yooyu nanga ko melal jaasi dañuy wax dul fiqaar. Kon amoon na ngàddukaay mu lu mel ni buum yi nga xam ne mooy ne ci mbar yi.
Ñu di ko ràngoo. Amoon na xilqatan, muy jaaru boo xam ne ci xaalis la jóge. Amoon na konk, amoon na ndañ. Dégg nga, bàyyeegu ko de. Bakraatihi naalahu aydan du'aabatahu, yaa rabbi salli ala alhaadi ila al umami. Bakraatihi, ci mbir mbicc ya, mooy jaaru ja, jaasi ja, mbar ma dafa am ay ci mbir mbicc. Naalahu, xam nga buñ ne la jaasi ja am na dàll, daf lay jaaxal, waaye fi ñu koy dugal ci mbar mi dafay am lu mel ni dàll, ndax soo ko deful, jaasi ji bu ñëwee day xotti mbar mi. Xam nga li mu bëgg a wax. Aydan ba tey, du aabatuhu, jubbam wa, jaasi ja dafa amoon jubb, nekkul fi ñaw kali nekk de, ci kaw jaasi ja la nekk ba ca cat la. Yaa rabbi, yow sama boroom, salli, yàlla na nga dolli saxal xéewal te dotti ko, alal haadi, ci aji gindi ja mbindeef ya, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ilal umami, jëme leen ca sunna ak yoon wa Yàlla gërëm. Mu pare nag ci jaasi yi, di la wax nag yonent bi mbubbi koŋ yi mu amoon. Mbubb lay doon yoo xam ne weñ lay doon, daawuñ ko sol nag mu daj yaram wi, du daj yaram wi lépp, ndax bu boobaa doo mën a yëngatu. Waaye dañuy seet place yi nga xam ne buñ la fi jamee, Yàlla tere, mën nga caa doxe dee. Xam nga li tàmbulee fii doq ba keroog muy yegg si fii, loolu lañ daan def mbubb ma, ñu di ko tudde gilet anti-balle, ndax foofu yépp padd la, fuñ la fi dóor rek mën ngaa dee. Waaye damu sa loxo mën naa nga bañ a dee, damu sa tànk mën nga bañ a dee. Waaye nag li fii ba fii moom leen daan wutal mbubbu weñ, moom la ñuy wax addiru, soo ko defee jamaaw muy durwa. Fa fiddatun xirniqun batraau saadiyatun daatul fuduli xawaashun walwishaaxu numi. Moom ngeen def de. Fa fiddatun, fidda benn mbubb la boo xam ne mi ngi ko jële woon ci giir gu ñuy wax Bani Qaynuqaa. Ay juif lañ woon ñu mën a defar mbubbi koŋ, ca Madina lañ dëkkoon. Mbubb moomu foofa la ko jële. Xirnikun, xirniq moom li tax ñu tudde ko ko, dafa nekkoon benn mbubbu koŋ boo xam ne weñ ga dëgërut, dafa xawoon a nooy. Dégg nga, batra, batra moom it mbubbu koŋ la. Li tax ñu tudde ko ko, dafa gàttoon, nga xam ne yeneen yee ko sut, gilet yi ni ñuy sutantee. Mu ne la nag mbubbu koŋ boobu di batra dafa gàttoon. Saadiyatun, saadiya moom la ñuy waxit asafariya, ñi ngi koy askane ci giir Bani Saadu, ñoom dañ ko daan def, loolu moo tax ñu askane ko ca ñoom. Daatul fuduli mooy ba nga xam ne dafa guddoon lool, nga xam ne dépassé woon na fa yeneen ya yem, moo tax ñu di ko tudde boroom ba nga xam ne dafa gudd, gilet bu gudd ba wala mbubu koŋ bu gudd ba. Xawaasun, xawaas moom itam mbubb la. Gis nga zaatul fudul mii moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kii moo ko ko mayoon, Saad ibnu Ubaadata. May na yonent bi lu ne, may na ko mbaam, may na ko berkelle, may na ko. Gis nga lii nii, booba yonent baa nga jëm Badar. Ndeysaan, xër gum xër ci yonent bi rek, mu ne man mbubu koŋ bi ma koy yónnee bu gudd laa koy yónnee, nga xam ne daf koy aar ba fépp foo xam ne buñ ko fa jamoon xeej wala ñu dóor ko fa jaasi, jaasi ja day yem ca mbub moomee wala xeej ba, nga xam ne du yegg. Mu yónnee ko yonent bi ndeysaan ngir participation ci xeex bi. Gis nga mbub moomu di daatul fudul, moom la yonent bi tayle woon ci benn yahud bu ñuy wax Abi Shahm ci 30 àndaari shaayir. Ndeysaan, moom la góor gi Moussa Kadi wax naan moom la xaw na faa wel ndax yàgg fa, nga xam ne yonent bi amul lu mu ko fayee, xaw na faa wel. Waaw, taatul fuduli mooy mbubbam moom tayle woon ci loxoy dugub, xaw na faa wel. Loo teg wel mooy xam nga dafa yàgg. Waaw, wal wishaa, ah, wal wisaax moom ngeen def de. Wisaax, wisaax moom it benn mbubbu koŋ la woon, numi limaa leef na ko wala askaneef na ko, moom it mu bokk ca mbubbi koŋ ya. Kon mbubbi koŋ ya jeex na. Léegi nag Mu di la wax yonent bi li ma amoon ci ay xala. Xala mooy buum gi nga xam ne bant bi nga xam ne ci la ñuy takk buum gi, ku koy xala gi. Bal bi moom mooy fett gi. Soo leen boolee ñoom ñëpp nag moom la ñuy tudde fett. Bal bee xala gi soo leen boolee mooy fett, waaye bu ci manqué du mën a tudd fett. Haawul xisi yi ah sabu duruwaay, kon jeexagut. Sabu duruwaay lawaati kaana yalbasuha xayrul bariyati fi xarbin wa multatimi. Sabu duruwaay, kon xoolal Lamin, fa fiddatun mooy mubtada, sabu duruwaay mooy xabar ja. Nga xam ne fa fiddatun ñaa limal benn, xirniqun ñaata? Ñaar, batra ñaata? Saadiyatun ñaata? Saatul fuduli, xawaasun wal wishaax. Cheikh Alxaaji Maalik ne yii sabu duruwaay mooy juróom-ñaari mbubbi koŋ ya muy xabaru fa fiddatun. Allawaati mbubbi koŋ ya nga xam ne kaana nekkoon na sang ba di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yalbasuha di ko sol. Ki ko daan sol xayrul bariyati mooy ngën ji mbindeef. Fan la ko daan sole? Fi xarbin, ci jamonoy xeex, wa multatimi, ak jamono boo xamee ne ma ngay tàmpongante ak noonu ya. Pare na ca mbubbi koŋ ya dóorante. Waaw, dégg nga lu ngeen teg. Haawul xisi yi ka tuumun wa sadaadu wa saf raaun wa zawraau rawxaaun falil miami. Day boole baat yoo xam ne yii tudd ko dong problème la, waxuma la firi ko. Kon mi ngi lay wax xala yi mu amoon. Nee na la yonent bi falil miami, da ngay tàmbalee ci falil miami, ki nga xam ne ak mbaaxam dafa daj nit ñépp, koo koy mi am. Kon da nga naan falil miami, ki nga xam ne ak mbaaxam dafa daj nit ñépp te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amoon na haul qisi yi juróomi xala. Ba ca njëkk ban la? Katuum. Katuum bu ñu koy tiiri doo ko dégg, day jékki-jékki rek yegg ci sa kaw. Waaw, du am son. Waaw, xam nga yeneen fett yi buy départ da ngay dégg man ciw bee rek doo ko dégg. Yéefar bi fi mu taxaw lay taxaw rek, fett gi yegg ci kaw, koo koy katuum. Wa sadaadu, sadaat. Sadaat li tax ñu tudde woon ko ko moom du mooy heure bu yonent bi diiree ba tiq jeex na, boobu dootu moyeti. Sadaadu sadaat, wax naa la li tax ñu tudde ko ko mooy moom du moy, kuñ ko diir rek dana daal ci sa kaw, moo tax ñu tudde ko bu jubba. Safraa u safraa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko jële woon fu ñuy wax Naba. Gis nga keroog xala googu nag, keroog xaswatu Uhud ci la damm. Zawra, zawra moom ngeen def de, moom itam dañ koy wax katuum, moom itam jàppal na xala la. Rawxaa ak rawxaa xala la, ñi ngi ko jële woon ci garab gu ñuy wax shawxat. Yëguloo ne garab yi sax bu ci sax ci doj mooy gën a dëgër. Shawxat garab lay doon gu sax ci doj, moo tax ñoom buñ daan wut xala ci garab gu mel noonu la ñuy dem wute ca xala, mooy tax du gaaw a damm. Zaw rawxaa mii nag ñi ngi ko jëlee ci garab goo xam ne dafa sax ci doj, day fekk mu màndi ndox, day fekk mu dëgër, loolu moo tax ñu jële ko fa. Lu ngeen teg waawun wa qiila waawun fa addit shawxatan li tara sidqa almaqaali falam tartab walam tahimi. Xam nga haawul qisi yi la la wax, muy juróomi xala. Cheikh Alxaaji Malik ne waqiila, am na ñu ne déedéet, waawun juróom benni xala la waaye du juróom. Ñu ne ko ñëwal. Mu ne fa addit, na nga limaale shawxatan shawxat, soo ko defee li taraa ngir nga gis sidqal maqaali, dëggu wax ja, falam tartab doo sikk, walam tahimiti doo gëlëm. Xam nga boo jëlee katuum limal benn ngoo, sadaat ñaar, safraa ñett, zawra ñeent, rawxaa di juróom. Xam nga kon muy haawul xisi yi. Mu ne la waqiila waawun Kon kay fa addit sawxatan, da ngay limaale sawxat, boo ko boolee ci juróom yooyu mu jox la juróom benn. Dégg nga? Kon pare na ci xale yi. Ci lan la la bëgg a wax? Daf laa bëgg a wax bal ya. Dégg nga? Mu ne la wa sammi nabla nabiyillahi mutasilan wal waawu inda qurayshin gayru munsarim. Wa sammi, na nga tudde, nabla nabiyillaahi, balu fettu ku ñu solooka te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo koy tudde? Mutasilan, aji yegg ja. Mooy bal bi bu ko diiree rek, bu xëccee dana yegg. Cheikh El Hadji Malick nag di la ci jàngalaale. Mu ne la wal waawu, waaw ga muy muu, inda qurayshin, ci giir gu ñu wax Quraysh, ñoom gayru munsarimi, du dañ, du dagg. Maanaam ñoom duñ wax muttasil. Waaw, dindi waaw bi, ñoom duñ ko def. Ñoom muutasil la ñuy wax. Loolu la Cheikh Al Hadji Malick radiallahu taala anhu bëgg a wax. Dégg nga? Ñu dem. Wa jaabatun sammiha alkaafuura mintaqatun min al adimi li xayri alxalqi kullihimi. Kon danga naan wa jaabatun, amoon na tungaar. Tungaar mooy mbuus gi ñuy dugal bali fett yi, ku koy tungaar. Mu ne la nag sammiha, na nga ko tudde alkaafuura, kaafuur muy tungaaram ba, kaafuur la tudd. Nga xam ne ci lañ daan jël bal ya di leen ci dugal. Mbuus lay doon, ñi daan ñiy fett xam nañ ko, mbuus lay doon yu tolloog mbaram jaas te gën koo gudd. Ñu dugal ci bal yi nag, waaw, ràngoo ko. Nga xam ne bu benn dammoo wala boo sànnee benn te gisagoo ko, jël beneen. Dégg nga loo teg? Wa mintaqatun, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na laxasaay, mooy ceinture. Dégg nga? Xam nga ci lan la woon? Minal adimi, mu tukkee ci der, li xayril xalqi, ñeel ngën ji mbindeef, kullihim, ñoom ñëpp. Ceinture googa nag di derga, moom la la Cheikh Al Hadj Malick bëgg a wax nu meloon. Ibzimuha tarfuha saamun laha xilaqun min fiddatin adduha jiimun bila wadami. Ibzimuha, buukalu ceinture ba, tarfuha, fet ba, saamun, xaalis la. Dégg nga de? Ibzimuha, buukal ba, tarfuha, fet ba, saamun, xaalis la. Kon du lépp mooy xaalis buukal bi, waaye catu buukal bi mooy xaalis. Mu ne lahaa, ñeel na ceinture ga, xilaqun, ay jaaru, min fiddatin, yu jóge ci xaalis. Nga xam ne day xaw a nuru ceinture yi, waaye nag wuute na de. Adduha, limu jaaru ya, jiimun, ñett la. Ceinture ga am ñetti jaaru yu xaalis ak buukal, bilaa wasami, ci lu dul ndollant, ëpp ñetti jaaru, ndax bu ko ëppee day daal di nuru leneen. Dégg nga? Kon pare na ci loolu. Léegi mi ngi lay wax yonent bi xeej yi mu amoon ak nuñ tudd. Dégg nga? Muswin wa musnan kadaka al axaraani lahu min arrimaaxi wa fiha xulfu qutbuhimi. Muswin, muswu, kooku xeej la woon, mi ngi jóge ci sawaar. Kuñ ko dëbb fa nga taxaw dutoo fa déplacé, moom xeej boobu. Dégg nga? Wa musnan ak musn, dafa nekkoon xeej boo xam ne dafa nooyoon, buñ ko dëbbee nit, xeej bi day lemu. Loolu moo tax ñu tudde ko ko. Dégg nga? Kadaaka, naka noonu, al axaraani, yeneen ñaar, min arrimaayi, ci ay xeej, lahu, ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa fiiha, nekk na ca limu xeej ya, xulfu kutbuhimi, wuuteeg seen mbind ya. Ñii nee nañ nangam la, ñii ne nangam la. Waaw, xilaas Lamin dafa nekk comme lastik. Grammaire am bi moom, foo yëkkati jëmee rek mu nangu. Moom boo jiitalee mu nangu, soo defee taqdim mu nangu, soo tàmbalee ci digg bi, way wu ne bu la neexoon mën ngaa tàmbalee ca digg, ca bopp ba. Bu la neexee mën nga tàmbalee ca digg ba, bu la neexee mën nga tàmbalee ca genn ba, bu la neexee mën nga tàmbalee ca genn. Te naxwu bi moo tax. Dégg nga? Loolu nag ko xàmmee fi'al yeeg faa'il yeeg mubtada yeeg xabar yi moo koy mën. Inna zaluqa wa da timsaala, te timsaal yi ngeen def de.
Wa da timsaali, timsaala ngeen def, kon de yàq lay doon, ndax da timsaali mudaaf mudaaf ilayhi la war a doon. Inna zaluqa wa da timsaali maa futuqin atraasuhu rabbi hada al abdu dul juróom. Dégg nga loo teg zaluqa, atraas mooy pakk. Waaw, pakk, pakk, waaw. Xam nga ñoom bu ñu naan xeex sayar, dañuy yore ci loxo ndeyjoor bi ngànnaay li ñuy xeexe, yore ci loxo càmmooñ bi benn pakku, nga xam ne boo leen ciy dóor moom lañ koy défendre, di xeex di défendre, moom la ñuy yore. Waaw, mu ne la nag inna zaluqa, zaluq, zaluq moomu benn défendre ci pakku yi la bokkoon, nga xam ne ngànnaay loo indi rek boo ko ci dóoree, bu ko yonent bi fentee, ngànnaay la day barax jóg. Inna zaluqa, inna zaluqa wa da timsaali maa futuqin atrasuhu rabbi hada al abdu dul jurami. Kon pakk yi nga xam ne moom la yonent bi amoon muy pakku, nga xam ne booy xeex da ngay jël ngànnaay li ngay xeexe yore ko ci sa loxol ndeyjoor, jël pakk bi yore ko ci sa loxol càmmooñ di ko défendre ki ngay xeexe. Ina zaluqa, zaluq pakku la woon boo xam ne bu ko yonent bi téyee wala kum ko jox ci saxaaba yi nga yore ko, bu la ci keneen dóoree ngànnaay, soo ko ci fentee, ngànnaay la nga yore day barastiku. Mi ngi jóge ci inzilaaq ji firi barastiku. Wa za timsaali ak za timsaal, benn pakku la woon boo xam ne dafa amoon dessin, dessin xar am kuuy. Yonent bi nag dessin ba neexu ko, dafa mujj def koo jël, ñi ne daf koo maye, ñi ne daf koo sànni. Dégg nga, maa futuqin, ànd ak futuq, moom itam benn pakku la. Mu ne la yii nag atraasuhu ñooy pakkum ya. Cheikh Alxaaji Malik ne rabbi, yow sama borom, haada al abdu, jaam bi le di Cheikh Alxaaji Malik, dul juróomi borom ak tooñ la. Kon xaw ma ñun. Xiraabuhu nabaatun baydaau thumma sagiratun bi anzata tudaa duuna muttahami. Xiraab mooy ay kajji. Xam kajji, xam nga mag ñi daanañ am aw yet woo xam ne dañ ci def as njala, lu jaasi munta dagg, bu ñuy dem ci àll ba moom la ñuy yóbbu di ko gase ay ren, wala loo xam ne dëgërul lool moom lañ koy dagge. Kooku mooy kajji. Yonent bi amoon na ko. Waaw, mu ne la xiraabuhu kajjam ya nabaatu nabaa ca la bokk, baydaa u baydaa ca la bokk, summa sagiratun, am na beneen kajji bu ndaw boo xam ne moo gënoon a ndaw ca kajju ya, tuddaa def na wooye ko bi anzatin ci anza duun kan ci. Waaw, bi ansata, waaw, ansata la, bi ansata ci anza, duuna muttahami, ci lu dul tuuma. Dégg nga, lahaa yusalli ida ma kaana fi safarin wal mahra ngeen def de. Waaw, wal mahra wal namra zid, ndax zid moo leen nasab ñoom ñaar. Fiiha fala tudami. Mi ngi lay wax nag anza moomee nga xam ne moo gënoon a tuuti ca kajj ya. Nee na yusalli, daana julli moom sayiduna Muhammad, ida ma kaana, bu nekkee fii safarin ci tukki, lahaa jëm ca anza, daf koy samp mu nekk saatiram. Bu ma saana nekk ci tukki moom lay samp pour def ko saatir. Cheikh Alxaaji Malik nag ne la wasit, na nga dolli limaale ca kajju ya al mahra, kajji bu ñuy wax mahra, wa namra, ak kajji bu ñuy wax namra. Boo ko defee falaa tudami, deefu la ŋàññi. Dégg nga, pare na ca. Wa mixjanun, moom ngeen def de mixjan, tuuluhu qadru ziraa'i lahu yamshi bihi yuddaa daqnan bila wahami. Amoon na balak maan, mooy mixjan. Kon danga naan Lamin walahu ñeel na sallallahu alayhi wa sallam mixjanun balak maan, tuuluhu gudd ñaayu balak maan ba qadru ziraa'i kem xasab la, muy li tàmbalee fii sa conc li ba ci sa baaraamu digg, moom la ñuy natt xasab, kenn du ko natt beneen baaraam. Waaw, man moom laa def tuuluha. Ah, dana yéeme de.
محمد.
Mexjan moom kii la nekk, muzakkar la. Dégg nga, Yamshi daana dox, gis nga Lamin mu dellu leeral ko bii, mu delloo damir de ci mi xajal. Waaw, daana dox bii ak moom. Mu ne la yuddaa def na wooyee ko daqanan. Xam nga Lamin mu dellu leeral ko, daqanan lañ koy tudde bilaa waxami, ci lu dul def defle. Nga xam ne kon bu daan dox moom lay yore balak maan, mooy li ngeen di wax balamaan, dégg nga. Kada alqadibu alladi qad daawala alxulafa min shawxatin sammihi almamshuuqa lam tadimi. Moom ngeen def de. Kada naka noonu alqadibu yar ba yonent bi amoon na ab yar, alladi yar ba nga xam ne qad daawala doon na ko moomante alxulafa kuutaayam ya, muy Abubakar ak Omar ak Usmaan ak Ali, min shawxatin, ñu jële ko ci garab bu ñuy wax shawxat, nga xam ne ci doj lay sax, day dëgër, du gaaw a damm. Cheikh Alxaaji Malik ne na yar boobe nag sammihi na nga ko tudde almamsuuqa, lu ñu xar la wala lu sew la, lam tadimi kon doo tooñ. Yar ba mamsuuq la tuddoon. Wa kaana min xawsi xayri lxalqi mixsaratun kaana ismuha staa, kaana ismuha staa bil urjuuni faxtakimi. Wa kaana nekkoon na min xawsi xayril xalqi, ci ki nga xam ne moo gën ci nit ñi la mu làqoon wala mu am ko, mixsaratun aw jàkku. Xam nga jàkku mooy bant boobu nga xam ne mag ñi dañ ko daan jël, mu am ñaari caq, nga xam ne tey booy génn ci néeg bi moom nga koy dese sayar. Aw jàkk kookoo diw jàkku mu am ñaari pàq yu gàtt. Maam soxna ñoom ñi amoon nañ ko, dégg nga, ñu di ko dese seen bunt yi. Ah, aw jàkk la. Waaw, dégg nga lu ngeen teg. Kaana nekkoon na ismuha turam istaa di siiwe bil urjuuni, ci urjuun moom la jàkk wa tuddoon. Cheikh Alxaaji Malik nee na faxtakimi, xerañeel loolu. Dégg nga loo teg. Muwassaxun fa sabuuxun xawdataani lahu wa migfarun min xadidin linnabil miami. Mi ngi lay wax yonent bi mbaxana yi mu amoon. Xam nga xawda mooy casque. Xawda am nañu ko def tomb de. Boo demee ci Muhammadu Rasulullah ñoom tomb lañ ko def. Kii nag moom indiwul tomb ba. Def ngeen ko foofu yéen. Bu ngeen demee ci téere siire yépp yi ma gis man, tomb moo ca nekk, muy xawda, casque la, mbaxana wañ la. Waaw, mooy xawda, xaalonk la, waaw, del ju tooy. Dégg nga, mu wassaxun, mu wassax nee na la mu wassax moomu fa sabuuxun ak sabuux xawda. Ah waaw, sabuux dama ci taxaw noonu rek. Fa sabuuxun sabuux, boo leen boolee ñoom ñaar, xawda taani ñaari mbaxane weñ lañ woon, muy ay casque lahu ñeel sang ba muy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Day mel ni mbaxana dañ koy këpp ci seen bopp yi. Gis nga gilet niñ koy defee, li tàmbalee fii ba fii, nga xam ne xam nga foofu pàdd la, fuñ la fi jam wala ñu dóor fi dóor la fi, da ngay gaaw a dee. Bopp yi naka noonu. Moo tax dañuy jël mbaxana yi weñ jiital ko ci seen bopp yi. Moo tax yonent bi keroog Uhud bi mu daanoo dafa diis yim sol, mbubbi koŋ yi, xawdataani yooyu mu soloon, xawda bi mu soloon nga xam ne day am tuuti ay bëñ. Bi mu daanoo nag yéefar yi dal ci kawam, bëñ bi dafa dugg ci bopp bi, ñu xaañ ko fii ci jëbi, xaañ ko fii ci moom, dam bëñam bii. Yonent bi xëm, ñu déclaré ci biir xeex bi ne yonent bi faatu na, saxaaba yi jaxasoo, parce que yooyu yëpp day diis nga ànd ak moom di xeex. Seen mu ngi noonu, parce que dañuy ragal risque bu dara daanoo, parce que dañ naan la normalement soo ko nekkul sax warloo dugg ci sànc bi soo ko solut. Moo tax même ministère bi bu ñëwee symboliquement ñu di ko sol. Waaw, yooyu yëpp pour aar rek la. Wa miqfarun, miqfar moom it mbaxanam bañ la, wante miqfar moo gën a tuuti. Dañ koy jiital ci biir bopp bi, Jël beneen mbaxana bi ñuy wax xawda teg ko ci kaw, nga xam ne yépp pour aar bopp bi la. Dégg nga? Min xadiidin, mu tukkee ci weñ, li nabi, ñeel yonent bi, almi ami, ka nga xam ne tegtali njubam yépp daf koo xam, ka nga xam ne dafa xam tegtali njub yi, kooku mooy mi am ka di aji xam tegtale njub ya, ndax Yàllaa ko ko jox, loolu moo tax mu xam ko. Inna al mughida wa rayyaanan wa muxtasalan qad jaa min as-sufri, moom ngeen def de, aqdaaxun li dil karami. Inna al mughida, naka mughid, mughid ndab la woon loo xam ne nit ñi buñ masaana mar ca la ñuy naan. Xam nga soo maree, ki la jox ndox xet li la la ndab liñ ko def dafa mel ni daf laa xet li, moo tax ñu tudde ko mughid. Ndab la woon. Mu ne la war rayyaanan ak rayyaan, nga xam ne boo naanee da ngay màndi, moom itam moo tax ñu tudde ko ko. Wa muxtasalan ak muxtasal, mu ne yii xat jaa dikk nañ mina sufri, jóge ci përëm, aqdaaxun di ay ndab, li dil karami, ñeel ku tedd ko muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga? Kon amoon na ndab yooyu. Qadxu zujaaji wa aydaanin, ngeen def lamin wala wa aydaanin, wa aydaanin wa min xajarin tawrun du'i mixdaban addit bihi taqumi. Qadxu zujaaji, yonent bi amoon na ndabal weer, mooy qadxu zujaaj. Wa aydaanin, amoon na itam boo xam ne bu ndaw la woon, boobu ci suuf lal bi lañ ko daan def, ñi daan tuur ndox ci guddi ci la ñuy tuur ndox. Dégg nga? Min xajarin wa min xajarin, xajar la de, waaw. Wa min xajarin, amoon na beneen ndab boo xam ne itam mi ngi jóge ci doj. Dégg nga? Tawrun, yonent bi amoon na peere. Dégg nga? Duya boo xam ne wooyef na ko, mixdaban, mixdab, mixdab dafay xaw a nuru wiir, muy wiir yi pël yi yore di ci def ndox. Waaw, waaye nag bi yonent bi yoroon nekkul woon bu réyee noonu, waaye nag wiir lay nuru, mooy wiir rek moom nga ko mën a comprendre yow. Dégg nga? Waaw, dégg nga? Duya wooyef na ko mixdaban, mixdab muy wiir, ndab la woon loo xam ne dañ ci daan def ndox, boo soxlaa génn ci dem sangu. Cheikh Al Hadj Malick ne addit na nga limaale bii ca mixdab moomu, taqumi kon nga jub, wala taqumi kon nga maandu. Wa mudhanun mixdabun qad kaana min shibahin mudabbaban muxkaman min fiddatin aqimi. Waaw, wa mudhanun, amoon na ndabal diw, mixdabun, amoon na foo xam ne dafay def loo xam ne daf koy tusngaloo. Yonent bi amoon na ko sallallahu alayhi wa sallam. Du ndab fi ñu koy denc, nga xam ne fi nga def sa place tusngalukaay yooyu la, defukaay yi rek. Waaw. Qad kaana, nekkoon na, min shibahin, di jóge ci shiba. Shiba nag buñ la ko waxee mooy përëm boo xam ne bu mboq la, kooku mooy shiba. Mu babbaban, muy lu ñu ŋànk, mu xakkaman, muy lu ñu yeeke, min fiddatin, ak xaalis, ak ni saxalal loolu. Xam nga lu ñu ŋànk ak lu ñu yeeke bokkut. Ŋànk mooy ndab li bant la tey mu toj, ñu jëli weñ comme ni ko tëgg yi def, ŋànk ko. Yeeke nag dañuy ñëw ndab li ñu ruyal beteex, ruyal weñ gu ñuul, boole leen jaxase ko, tëgge ko ndab li, kookooy yeeke. Njaxas mooy yeeke. Jaaru xaalis yi def ci am, lami xaalis yi def ci am, mooy li ngeen di tuddee kii ci tubaab, en tout cas genre mélange la rek. Waaw, lu ngeen teg kama lahu ngeen def de, kama lahu rakwatun tudaa bi saadiratin wa rabaatun jaa'ilan fiha axul himami. Mu ne la kama lahu, naka la ko ñeele, axul himami, borom yitte ya, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rakwatu, mbuus goo xam ne ci der la jóge woon, ñu daan ci def ndox, booba frigidaire yombul. Tuddaa def na wooye ko Bi saadiratin, ci saadira moom ngeen def de. Waaw, ndax ki nga xam ne dafay mar lool, bu ñëwee day naan te mu yoonam. Wa rabaatun, amoon na itam saak boo xam ne dafa amoon lu mel ni ñeenti koñ. Jaa'ilan, aji def la moom yonent bi, fiiha, ca rabaa ba, muy saak boobee day xaw a niru trousseau yi ñu yore léegi. Lan la ca daan def? Mustan, siwaakan, wa miraatan, wa mukxulatan, addit wala tansa fi taadaadi bil jalami. Mustan, daf ca daan def peñe. Siwaakan, soccee ca la ko daan def. Wa miraatan, seetoom ba ca la ko ca daan def. Wa mukxalatan, tusngalukaay ba ca la ko daan def. Cheikh Alxaaji Malik ne addit, na nga limaale, bil jalami, ca siso ba, wala tansa, bu ko fàtte, fi taadaadi, ca lim nga. Amoon na siso, kon ku xayoon la muy ku. Waaw, moom lay wax noonu, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kon yooyu yëpp daf ko daan jël def ko ci benn trousseau, lu mu soxla rek daf koy génne. Mudillata mir'aata nabiyi kama miqraadahu jaamian tad'u falam tasimi. Sàmmi na nga tudde miraata nabi, seetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, al mudillata, aji tegtal. Seetu boo ko xoolee daf lay tegtal li nekk ci sa kanam, bu dee lu ñu war a dindi nga dindi ko. Kama, naka noonu, tad'u, ngay wooye, miqraadahu, si soom ba, jaamian jaamia. Boo ko defee de kon falam tasimi, doo ayibal wala doo ñaawal. Wa qasaatun thumma saaun mudduhu wa qatifatun sarirun firashun kaana min adimi. Baa defu leen adami.
بيضاء قد دعيت.
Adami. Wa qasaatun, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na bagaan. Thumma saaun, amoon na saa. Xam nga saa mooy ñeenti muuda, mooy saa. Benn muuda mooy ni ngeen koy natte noonu, boo ci defee ñeent, kooku mooy saa. Dégg nga, mudduhu, amoon na muuda, nga xam ne yonent bi ko organisé woon la. Wa qatifatun, amoon na mbàjji. Sarirun, amoon na lal bu ami tànk. Lal boobu Asaad ibnu Zuraara moo ko ko mayoon. Firaasun, amoon na lalu ndësën, nga xam ne comme lal bi da nga ko teg ci suuf, amuli tànk. Lal booba nag min adimi, der la ñuy jël ñaw ko mu mel ni pajaas, ñu jël cëggi tàndarma yi sole ko ko, daal di koy ñawaat. Loolu moo nekkoon lal ba. Loo teg? Lahu sariiru qad ahda As'ad bnu Zuraratin yanaamu alayhi alqalbu lam yanami. Lahu, ñeel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, asariiru, lal ba. Kon Lamin, da ngay jël alil al ji def ko alil ahadi zikri, muy sariir bi nga xam ne moo jiitu woon, nga xam ne dangaa tudd nakira indi maarifa ci gannaawam. Lamin, yaa ngi ñuy topp. Qad ahda, may na ko lal boobee, Asaadun, Asaad ibnu Zuraara, kay doomu Zuraara. Yanaamu, daana nelaw moom sang ba di yonent bi, alayhi, ca kaw lal ba. Waaye nag alqalbu, xol ba, lam yanami, nelawut. Loolu moo tax nelaw yonent du toj njàpp, sallallahu alayhi wa sallam. Sallaw alayhi ala daaka sariri ridan kama bihi rafau siddiqa fi gumami. Sallaw, julee na ñoom saxaaba yi, ridwanullahi taala alayhim ajmain, alayhi, ca yonent ba, ala daaka sariri, ca kaw boobale lal. Yonent bi, bi mu faatoo, bi ñu koy jullee, ca kaw lal boobee lañ ko teg. Ñu di ko jullee nag ridan, xaala kawnihi ridan. Moom yonent bi di ku ñu gërëm, ndax li ko Yàlla santoon lépp def na ko. Kama rafaaw ngeen def de, naka la ñu yëkkatee bihi, ca lal ba, as-siddiqa, dëggalaa kon ba muy Aboubacar, fii xumami, mu nekk ci ay càngaayam. Aboubacar moom bi mu faatoo, ñu sangu ko, sangu ko ci kaw lal boobu la ñu ko teg. Wa hakada Umarun wannaasu baadahumu tabarrukan daawalu fi xamli maytihimi. Wa hakada, naka noonu, Umarun, Umar ibnul Xataab, bam faatoo ca lañ ko teg. Wannaasu, nit ñi nag, baadahum, gannaaw xulafaa rachidin, Ousmane moom jotuñ ko caa teg ak imaamu Ali, ndax xam nga seen affaire yi na mu demee.
عليهم أجمعين سلام.
Wa hakada, naka noonu, Umarun, Umar ibnul Xataab, bam faatoo teg nañ ko ca kaw lal ba.
Wannaasu, nit ña nag, baadahum, gannaaw ñi ñu ci teg muy Aboubacar ak Omar, ñoom day daawalu moomante nañ lal ba. Nga ne lu tax? Cheikh Alxaaji Maalik ne la tabarrukan, muy mafoolun li ajlihi, ngir barkeeloo ko, fii xamli maytihimi, ci yenu seen néew yi. Ku amatim néew rek ne nañ ko teg ci kaw lal boobu. Dégg nga, lal ba nag la lay wax fu mu jóge. Alwaaxuhu kaana Abdullahi shaariyaha bi qadri 4000 faxtanim. Alwaaxuhu da nga naan boppi lal ba wala alwaaxuhu bant ya. Kaana nekkoon Abdullahi Abdullah shaariyaha di aji jënd ko. Ñaata la ko jënde? Bi qadri 4000, ci 4000. Faxtani mi maa nga la xam. Compte yooyu nag boo ci demee ci 15 ak franc ak centime dañ ciy wuute. Dégg nga, wa kaana qad bi'a fi matruki Aïchatin iyaahu mallakaha alhaadi ila alkarami. Wa kaana nekkoon na alhaadi aji bindi gindi mbindee fii ci gindi tegtal ne la yoon waa ngi jaar ci ilal karami, jëm ci tedd nga te mooy lislaam. Mallakaha di moom loo Aïcha iyaahu lal ba. Loolu moo tax Aïcha bi mu faatoo qad bii'a jaayeef na lal ba fii matruki Aïchatin, mu bokk ca mbatee fi Aïcha radiallahu taala anhu.